Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Léegi pët wuri gannaaw coow li de cobboy ci njuree fi tukkee ci élection législative yi, kenn ku ne ma ngay bàkku diggante Yewwi, Wallu ak Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien mun nañu yaakaar ci bëccëgu tey ji njuree fi tàmbale rot, commission gañ ko dénk mu war a xayma la ca tukkee dina ci gindeegum askan wi. Yewwi Askan Wi ne déet, buggaguñu noone, bu ñu sañoon ñu dàqagum googule publication ba fan yi ñuy jëm ba jëmmi jamono, ndax seen xel dalagul ca la ñuy déggandi ca Matam, Ranérou, Kanel ak Podor ne nguur gi mun na faa jaare ba la baj carte yi. Ousmane Sonko moo ni waxee, dànkaafu na sax ñooñu yoon ngir ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne moo war a sabab ëllëgu Sénégal. Ousmane Sonko yemu fa, jàpp ne njiitu réew Macky Sall na xam ne daanaka nguuram jeex na, ñaari rakka la te itamit jeexal na ko. Ousmane Sonko yemu fa, njiitu réew Macky Sall na am xel mu dal, jàpp ne defet metti na lool, waaye nag na ko dëkku. Mu ngi ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Vox Populi ne Yewwi Askan Wi mun a guñoo dëkku ne ci jamono ji Benno Bokk Yaakaar am na dara ci les élections. Bokk na ci sax addu kalpe la ñu njort ne xëy na mun naa am ca Fuuta, mun nañoo labaj carte yi bu ñu sukkandikoo ci waa Yewwi Askan Wi. Ñoom xamle nañ ne daañu jël seen matuwaay. Khalifa Sall ne li raam ci ñag bi la jëm, te bu fa yeggee mun naa jur musiba, te duñu seetaan mukk ñu jalgati wote yi ca Podor ak Matam ak Ranérou ak Kanel. Dondu ñor loolu Ousmane Sonko wax na ci, jàpp ne njiitu réew Macky Sall gëmal Yàlla te jàpp ne nguur day jeex. Yéene kabi di Vox Populi ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar yi tamit tontu nañu waa Yewwi, xamal leen ne buñ leen nangoo leen yéen a gagné Ndakaaru, gagné Thiès ak Ziguinchor, na ngeen ko nangul waa Benno Bokk Yaakaar ci gox yu bare bari yoo xamante ne gagné nañ ko. Abdoulaye Seydou Sow moo ni waxee ci Vox Populi. Yéene kabi di Sud Quotidien, Yewwi ak Wallu Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar, kenn ku nekk ma ngay bàkku, ma ngay kañu ne ñoo gagné yile woote. Majorité ci Assemblée nationale ma nga féete ca waa Yewwi ak Wallu, bu dee Benno ne ñoom ñoo ak ci bile pencum ndaw réew mi. Ousmane Sonko ak ay ñooñam jàpp ne daa am foo xamante ne ay urne ya ñu ful xob ya ngir mun fa gañeloo coalition Benno Bokk Yaakaar, te loolee duñ ko seetaan. Abdoulaye Seydou Sow jàpp ne ku jëkk politique bi waxaleen dese, waaye Benno Bokk Yaakaar gañe na ci gox yu bari ci le woote. 24 heures mu ngi ñu dégtal waa Wallu ko Yewwi, ñoom ñu ngi fippu ci jamono ji. Malick Gakou ne duñu seetaan mukk ñuy foqar ci ndamu askanu Sénégal, ndax askanu ñoom ñoo tànn seen député. Aïda Mbodj xam ne nguur gi la muy nas ci jamono ji fraude, maanaam jalgati woto yi, waaye duñ ko ca seetaan. Mu ngi ci 24 heures. Critique ne nég leen ñu ngi wàññi xob yi, daanaka léegi mbir yi leer. Yéen cabinet bëccëgu tey ji la ko commission nationale gi ñu dénk wàllu recensement war a xayma xob yi, tey ji la ci fas yéene jukki xibaar yu njëkk ya ca tukkeegum. Yéen cabinet Yewwi ak Wallu ci jamono ji bëgg nañu ñu dàqandi yooyu les résultats ba jëmi jamono ngir ñu gën a yër la ca tukkee. Yéen cabinet critique xëy duñu ko leeralal. L'info ne leer na nañ, PDS amatina amaat na doole ci géew politique bi. PDS mi dajoon lu métte métti gannaaw nguurug soppi gawoon. Yéen cabinet PDS dellu suwaat na wone dooleeg taxawaay gu mat sëkk. La koy firndeel mooy élection législative yi, Karim Wade dooleem yokku na ci, te moo ne de ma nga ca Doha foofe ca Qatar. Góor ga di waajuram di maître Abdoulaye Wade dellu siwaatam ci mim réew ci veyu élection yi jot na dooleel coalition Wallu gamu jiite moom maître Abdoulaye Wade. PDS moomee nga xamante ne ay kàngam yu bari jóge nañ fa, waaye nag terewul ba léegi njiitu réew ma woon maître Abdoulaye Wade kàngam la ci wàllu politique. L'info moo ñu ko yëggee. Ñi amagul doole ci waxtu wi le mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien am ci taxaw seetlu ne ana poids lourd coalition Benno Bokk Yaakaar bi la yoon ñu ngi poids plume, daanaka seen doole wàññeeku na. Na njiitu réew mi Macky Sall yaakaaroon ne xëy nañu dooleel Benno, ñooñe daanaka dooleem demetu noonu. Benno Bokk Yaakaar ak daraja gamu amoon ci wàllu politique tàmbale na wàññeeku. Yéen kabi di Turbine xëy du ñu amal njàngat gu yaatu, newul ne CAP 21 ma nërmeeloon nguuru soppi gawoon ci élection présidentielle yu 2012, loole moo tàmbale nuyoo si ci nguurug Macky Sall. Coalition Benno Bokk Yaakaar mi le mun naa sànq njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram, ndax Benno turwee fi ne te amatul doole, moo xam AFP ak réew mi ak ñeneen ak ñeneen. Yéen kabi di waa Grand Place wax ci leneen, ndaje conseil des ministres gu njëkk gannaaw élection législative yi. Yéen cabinet réunion express, ndaje mu gaaw la ko njiitu réew Macky Sall def ak ay ministre am. Gërëm na leen, waaye nag xamal na leen kenn ku nekk.
Day dem noppalu ji filek ay fan ñu soobuwaat ci liggéey bi. Yéen cabinet ndaje mu géey moom la njiitu réew Macky Sall amal ak ministre am. Réew mi quotidien foo ko natt ci gaawtu weesu na ko. Njiitu réew Macky Sall wax na la ko ñor ak ministre am noonee mu jóg dem. Yéen cabinet di Le Mandat jàpp ne googu leen ndaje conseil des ministres wane na ne njiitu réew Macky Sall bégul benn yoon ci njuree fi tukkee ci élection législative yi. Benno Bokk Yaakaar ak nam ca taxawee ba tax na njiitu réew Macky Sall taxaw na ci tas tasar bi de gouvernement. L'évidence ne dina ko tas, waaye nag tànn premier ministre dina ko jafe lool. Taxawal gouvernement mun naa jafe njiitu réew mi Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci l'évidence. Le vrai journal taxaw ci Idrissa Seck ak njiitu réew mi, mburoog soow ma tàmbale na xajam. Yéen cabinet ñoom ñaar ñi le daanaka diggante ba mun na fee jaare yàqu ndax njuree fi tukkee ci élection législative yi. Yaakaar ba Macky Sall amoon ci Idrissa Seck, ndax yaakaar googe tàmbalewul woon ni ndax Idrissa Seck ñàkkoon Thiès ci local yi, ñu ne déetawaay mu daanuwaat ci élection législative yi foofee ca diwaanu Thiès, ba tax na lii mun naa sànq mburoog soow mi. Yéen cabinet di Direct News bëgg a xam ana li sànq coalition Benno Bokk Yaakaar ci këru diine yi, moo xam ca Touba Benno def fa daanu, Tivaouane Benno def fa daanu, Cambérène Benno def ko ñàkk, ba Thiénaba. Yéen cabinet ana lu tax këru diine yooyu le wala dëkku diine yi woteluñu coalition Benno Bokk Yaakaar? Direct News xëy duñu ko càmbaral. Yéen cabinet di Source A ne cohabitation gañu lam-lame ca Assemblée nationale war naa doon cohabitation goo xamante ne askan wi dañ ci gis seen bopp, doon na lu soxal mu Ndiaye Cissé. Yéen cabinet Le Témoin dikkat na ci. Yéen cabinet di L'As xëy duñu xam rek njiitu réew mi Macky Sall ne waajal na bile ndorteel équipe parlementaire ca Assemblée nationale 14e législature bi, ndax waxtaane na ko démb ci ndajem conseil des ministres. Soññu na nguur gi ñu taxaw bile équipe parlementaire ngir ñu mun ko samp ci anam yu mucc ayib. Enquête ne ña cay samp ci googule Assemblée nationale ay ndaw dañ ca ràññeeku, mun nañ ca ràññee Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara, Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop, Rama Sissoko, ba ca ki nga xamante mooy Abba Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. L'Observateur taxaw ci leneen, Yewwi ak Wallu bile coalition ndax dina gudd fanam déet? Yéen cabinet lu bari mun naa xew ci diggante bi. Walf Quotidien sax ci noonee la joxe kaddu gi. Ibou Sané gëstukat la ci wàllu politique, doon jàngalekat ca UGB, gis ne waxtu wa mun naa jot PDS dem fekki APR, ndax PDS mile parti libéral te njiitu réew ma woon di Maître Abdoulaye Wade dafa gëm libéral ci waxtu le, ba tax na mun nañoo ba waa Yewwi dem fekki njiitu réew mi Macky Sall ci APR. Le Soleil ne li dooleel artisanat fii ci mim réew jur na ndaje bu waxtaan fii ci nga xamante ne ndaje conseil des ministres yi démb, li ñëpp di waxtaane ak lu lamb di ko waxtaane, combat gi war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Gris Bordeaux ne jël na matuwaay ca war, dalal na xelu public bi, xamal leen ne keroog di ngeen gis bëre diggante mag Gris Bordeaux. Yéen kabi di Tribune, musiba mbaba kumba am na ca Rufisque, ca quartier Dangu, ab soxna moo fa faat borom këram. Yéen cabinet ci anam yu métte métti la ko faate, ndax daf ko sotti pétrole taal ko jëppet ba jëkkër ja di Mamadou Junior Ba jaare fa faatu. Yéen cabinet soxna sa Diop la sant la ko yóbbee di firange. Noonu la ko yéen cabinet di Tribune fësale. Yem ak fu ñu jeexale xibaaru suba si, tënk la woon, incha Allah dañ leen ko faram-fàcceel na mu gën a yaatoo ci digg bëccëg gi. Mbokk yi, lu nuyoo tàggu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen si daan seen bi Suñu Xalaat TV. Gars yi, maa ngi leen di bëggee ñëpp, di am kontaan bu baax a baax, di bëggee gars yëpp, di kontaan ci commentaire yi, abonné yi, partagé yëpp, di kontaan ci message d'encouragement yi. Ndax démb moom mën nañ jot nañ ay message yu bëri ak ay appel yu bëri. Waaw, mais nag sant Yàlla, ñuy kontaan si yéen bu baax, ñoo leen gën a kontaan bu baax, di wax gars yi ngeen war di abonné rek bu baax ci canal bi, te partage vidéo yi bu baax a baax, ndax ñeneen ñi ko mën a jot di ko jot tamit, incha Allah. Kontaan naa si ñëpp, kontaan naa si ñëpp gars yi, di leen tàggu rek ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.